صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Leen di nuyu bu baax. Man la Moustapha Diakhaté, jiite ASIR bu Touba. Ñu taxaw fii tey ci centre bi di célébrer le 10 mars, muy journée mondiale du rein. Journée mondiale du rein nag, buñ ko waxee, dañuy jiital nuyoo kilifa gi nekk ci dëkk bi, muy Serigne Mountakha, di nuyu sëñ Alaaji Mbàkke mi nga xam ne moo ñu doon taxawu ci ñaan gi, di jël nuyoo bi nag ak cant gi yëpp di ko teg ci docteur Samba Niang mi nga xam ne moo jiite service bi ba tax ñu taxaw fi tey. Waaye ñuy nuyu docteur Mame Balla Mboum mi nga xam ne moo fi taxawal waa administration yi, di nuyu Omar Bayo Fall mi nga xam ne lépp luñ mën di def ci yoon wi, ndax moom murit la balaa muy nekk ci liggéey bi. Bu ko defee, liñ bëgg a tënk fii rek mooy bis bi ñi ngi ñaan képp koo xam ne ñëw na fi ak lépp lu mu fi indi, Yàlla defal ko ca ndam, Yàlla aar ko ba mu bokk ci toujours ñi nga xam ne dañuy dimbalee. Waaye ñuy santit di ñaan malade bu fiy faju, Yàlla defal la nga wér. Centre bi ñu taxaw nag day loo xam ne daa bokk ci patrimoine Serigne Touba. Mi ngi feeñ nii ci zaahir, waaye moom bindoon na ko te kenn yëgu ko, ndax waxoon na ni dëkk bi dafa war a am ay fajukaay, dafa war a am ay jàngukaay. Jàngukaay yooyu ñun ci lañ bokk, ndax ay sëñ daara lañ. Saa bu ñu waxee dama naa leen ñun ñi yaakaar ni ay sëñ daara lañ, bu ñu yëkkati dënn, kuñ jàngal dana mokkal. Ki la yaakaar ba jël doomam jox la, mu jóge ci moom, confiance boobu loo ca def doyut. Loolu mooy dal ñoom Samba ak ñoom Saw ci wàllu faj mi nga xam ne moo ñu fi dajale. Kon ñoom it lépp luñ def ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant, waaye ñu di leen gën a ñaax ci ki la yaakaar ba dénk la boppam, loo ca def doyut. Beneen bi ci yokk nag mooy centre bi, ku ci nekk exemple nga ko war a def ci sa lépp loo mën a nekk, ndax ñun ñu ko doon taxaw le 13 mai 2018 lañ doon teg xeer wi. Bi ñuy teg xeer wi, li ëpp ci kilifa yi am na ci ñoo xam ne ñëw nañ ngir sama jëmm, waaye dañoo ñëw ngir jàpp ni lu mënta nekk la. Bu ngeen delluwaatee ca discours ya, noté woon naa ci ñaari kàddu, muy bu sëñ Modou Lo Ngaabu ak bu sëñ Basum sëñ Abdou Khodos, ndax dañ ne dañoo wax ci biir waxtaan ba ni bu Sëriñ Touba taxee dana àgg. Ñoom it ñu mel ni dañ maa doroge man leen bu fekkee tàmbali naa lu sëñ Touba taxul, Yàlla man mi ko nar a def Yàlla naa ci génn. Ñu tàmbali yoruñu lu dul 750 000 francs yoo xam ne sama mbokki Grand Moulin yoo xam ne maa ngi ñoom ñooy liggéey, ñu jox ma ko pour màggal, ma denc ko tege ko xeer. Bi ñuy teg xeer wi, looloo fi ne. Biñ tegee xeer bi ba pare, sëñ bi ci boppam moo jël 30 millions jox ma, ni ma saa bu jeexee laaj ma. Lam ñu joxoon muy sëñ Mountakha, ba mu desee 5 millions la fondation bi génn, ñu taxaw di xaar fu ñu war a jëm. Sëñ Touba wool boppam koo xam ne mooy waa Carrefour médical, te fekk na am na ñu leen fi jiitu woon, mais conditions yi ñu indi woon bokkut ak ñun ni ñu doon doxee. Ndax buñ ñu tegalee politique du ma jël, buñ ma tegalee loo xam ne exclusivité la du ma jël, ndax yëfi Sëriñ Touba ñëpp ko bokk. Moom nag bi mu ñëwee daa ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi ba pare laaj nuñ ko bëggee mu defee ko noonu. Ñu delloowaat ko ci sëriñ bi, la ca sëriñ ba validé loola lañ continuer ba lii am. Tabax lañ waxoonte woon ak moom, mu tabaxal ñu, occupé ñu, indil ñu ba indil ñu mbalit, ba defal ñu garab goo xam ne buñ ci doon faj ci màggal gi danañ ci fajoo. Kon loolu day baax ñu leeral ko. Coût bi mi ngi nekk 1 milliard 65 millions yoo xam ne kenn mënu laa wax ne la diw mi def na ci dërëm. Nga xam ne kon ndimbalul suñu borom la. Man bu ma ko doon lim, li ñi ci dugal matul juróomi nit. Juróomi nit.
Waaw, kon kay matul 5 nit ba pare mu mat, mooy sëriñ bi moo yor liggéeyam. Kon ñi ngi ñaan képp ku ci faju, Yàlla na nga wér. Ñi ngi ñaan képp ku ci dugg te dara dalu la, Yàlla bu la dara dal. Tawat yi tax ñu def ko fi nag, Yàlla na doon loo xam ne day doon njariñ ci ñi nga xam ne ñoom la dal.
Waaw, sëñ Moussa, xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy comme dañu nekk ci dëkk boo xam ne à moitié dañu nekk ñoo xam ne dañu néew doole. Tawat ji di tawatu làmb sa poos. Volet social boobu moom da ñu ci dikkaatal le plus amplement, parce que ñi lay déglu mën a xam ne yéen a ngi ciy def ndimbal bu baax a baax a baax.
Volet social bi mi ngi tàmbalee ci man bañ ma woowee, ñoom ñi yor sept machines di jël 28 malades ba pare, liste d'attente Touba demoon ci ay 300 et quelques. Li ma njëkk a wax mooy 300 yooyu dañuy dem ci privé ba trois fois par semaine, mooy 195 000 plus les médicaments ak transport bi ak fooy nekk ci Dakar. Boobu laa ni Touba méngoowul ñuy xaar ñu defaral ab centre, nañ tàmbali ñun ñu fekk ñu ca. Loolu kon social bii liñ ci jëkk a jublu mooy ñu am centre bu mag boo xam ne malade yi fi nekk danañ am fuñ fajoo. Docteur leeral na ko léegi, 35 générateurs yi fi nekk amul ci Afrique. Ñaareel ba mooy buñ fexee ba personnel bi doy, malade yépp faju, liste bi dootu fi am. Loolu mooy première point social bi. Bi ci desit mooy directeur bi fi njëkkoon nekk, maa ngi moom toogoon nañ, ma ni ko malade yi def dialyse amuñu luñ fajee, amuñu lu ñu defee analyse, léegi nañ ubbi benn fenêtre jàppale leen. Dafa naa am na loo xam ne fekke nga ko ci tegu xeer, waxoon naa ko. Maa ngi moom ñu toog ci boobu, Fadel Ndiaye moo nekkoon saf. Fadel moo dem indi ay proposition, 40 % la leen mën a wàññi. Kayit bi ma jox bind ci 40 %, dama ko def sama poche ne directeur bëgguma loolu. Ñu discuter lu bëri ba mu ñëw ci 50 %, ñu discuter lu bëri ba mu nangul ma 75 %. Malade bu fi mën di defee dialyse fii Touba, 75 % analyse yi doo ko fay. Te loolu gannaaw Yàlla maag directeur Gaye Diouf ñoo ko initié. Loolu acte la. Ñu am benn docteur boo xam ne échographe bi daf ñu ko gàdduloon, ku fi jóge ci suñu tur dem defi échographe gratuit doo fay. Loolu moo continuer. La ca des nag mooy bonne volonté yi, benn dërëm buñ ñu jox, ñu jox ko malade yi. Bu léeg-léeg bu matul lañ soxla, ñun ñu dolli ci suñu xaalis, ndax lan tey dolli bu ñuy pare Yàlla dañu ko joxaat feneen. Loolu mooy ci côté social bi. Waaye ñun lépp loo xam ne mën nañ ko, dañ leen koy defal, ndax kenn ku nekk da ngay xool bu doon yow, ndax da nga ko soxla wala doo ko soxla. Te li gën a metti ci gor, du ma wax tur, mais barki démb rek am na sa malade bu ma woo, ordonnance ba nga ko bindal 6000 francs la. Wallaahi lancim ba jant so yoru ko. Dama ko ne foo nekk, yor nga weef? Mun waaw, ma dugalal ko ko. Mu wóor la ni 6000 francs yooyu day ndaw ci yow mi koy dugal, waaye fa mu jëm xamoo nu mu fa toll. Kon Yàlla nañ Yàlla defal tawfeex.
Lan mooy ci lii rek, ci tënk, capacité centre bi lan la?
Capacité bi mooy li docteur leeral, 35 générateurs. Bu ñu amoon personnel bu doy, sañ nañ leen a liggéeyloo trois séances. Trois séances boo ko multiplier par 35, da ngay am cent et quelque, lu bëri lu bëri. Ndax da ngay xool ni machine bu ne mën naa jël ñetti nit par jour, bu fekkee personnel bi doy na. Personnel boobu nag rôle état la, du suñ rôle. Def nañ ci ay jéego nag, di ci jaajëfal directeur Matar Lo, ndax biñ demee ci sëñ bi mu yebal ñu ci moom, bi ñu waxtaanee ni ko centre bi mënuñu ko fee defar ba pare di ko tëj. Loolu moom jaral na ma lu ne. Ci la wax ne moom dina jël ñeenti nit yoo xam ne moo koy jël fay, te def na ko. Yaakaar naa def na ko. Ñenn ñi ay infirmière lañ, ñenn ñi ñuy bale lañ, ñenn ñi ay sécurité lañ. Jébbal la ko yow ak ñi nga àndaloon. Ñu dem ci mu yebal ñu ci maire. Maire nee na dana jël ñeenti nit, bind nañ lettre bi jox ko maire. Nag awma ci moom confiance ci mu def ko bu fekkee kenn jàpp ci. Ci télé laay wax. Parce que centre bii lam ma waxoon ni ma dana ko ci def it, defu ko ci. Te moo njëkkoon engagé wu ne dana ko joxe. Waxoon na ni dana ma jox 30 tonnes ciment, comme ni ko sëñ Abdou Samad waxee woon. 126 sac la fi indi. Maçon bi daa baagante ba mujj ma ne ko bàyyi ko. Loolu nag baaxul ma di ko wax ci rajo, waaye sama mbokk la. Nit booy liggéey ci aw askan, ñu am soxla ci yow, luñ la soxlaat da nga cay jege. Ñaareel ba mooy ñun duñ ko yàqal, ndax sama mbokk deret la. Waaye nag lii il faut ma wax ko, centre bi moo ci waroon jiitu, ay personnel la moo ci war a jiitu, jàppale gi moo ci war a jiitu. Bu xaaree ba ñeneen def ko ci tam, gàcce lay doon.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.